A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wa zalla abada ala allazi bihi lana uda bada. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma fahimtana innaka anta jawadul karim. Allahumma iftah alayna bi hikmatika wanzur alayna xazaa'in rahmatika ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmahin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla tabaraka wa taala, di julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellusiwaat nañ tey seen yóbbu la semaine bi. Kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Njeng, commune Lambaye, ci daara ji Daarul Anwar. Kii jokkalante yéen ak kàddu yi Sëriñ Maam Thierno Mbacke, di dogal ngant mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fuñ mën di ne. Kon ñëwoon ci sóoratu Jumaa ba tey génn guñu ko. Baxda auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi, maa ngi tàmbali ci turu buur bi rahmaani, Yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna, arrahim, Yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef bu ko soob ci alaaxira. Yusabbihu, dana sax dàkk di sabbal, lillaahi, ñeel na Yàlla, maa fi samawaat, lu nekk ci mboolem juróom-ñaari asamaan yi, maa fi samawaat yi, mboolem lu nekk ci juróom-ñaari asamaan yi, wa maa fi lard, ak mboolem lu nekk ci juróom-ñaari suuf. Almalik, Yàlla moom mooy aji buur bi, alquddus, Yàlla moom mooy aji sell ji, al aziz, Yàlla moom mooy aji ki not ci nguuram, al hakim, Yàlla moom mooy aji ki xereñi ci njugtefam. Huwa moom Yàlla moom ëllësi mooy ki nga xam ne nag baxasa yónni na fil ummi yi ci arab yi rasulan ndaw minhum su ñoom. Yónni na ndaw ci lu mu yéene te mooy arab yi, li ñuy ñàkk-ñàkk jàng, moom li muy ñàkk-ñàkk jàng yema su loolu, waaye mënta bind. Moo tax yatloo ma ngay jàng alayhim su ñoom ayatihi, aaya suñu borom yi, kawte suñu borom yi. Wa yusakkihim, mi ngi leen di laabal ci seeni xol ci bokkaale. Wa yuallimuhum, mi ngi leen di xamal. Wa yuallimuhum, mi ngi leen di xamal alkitaaba, téereb sunu borom bi subhanahu wa taala, wala hikmata, atteb téere bi, wala nga ne wala hikmata, man nga koo wax ne wala hikmata, mi leen di xamal sunna. Wa inna, ñoom ñëpp nag kaaw nekkoon nañ min xablu, njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ci ñoom arab yi, la fi daal ne borom réer lañu woon mu biir ji aji bir. Laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo réeroon, ñoo gënoon a sànku sax bay may. Waaye ndaw loolu da nga jàpp ne kon ci arab yi rek la, déedéet, Alxuraan waxu loolu. Bu ne huwa allazi baxasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum kitaaba wal hikmata wa in kaanu min qabli la fi dalaalin mubin. Fil ummiyina ci arab yi yema su loola, mu ne waa yónni na it aaxira ñeneen, ñoo ñan la? Kon da ngay gis ne Yonentam Yàlla bi tabaraka wa taala du ndawal nit ku weex dong, ndaw la koo xam ne ci ñépp la ko Yàlla yónni. Mun a wa yónni na aaxira si ñeneen minhum si ñoom lama yalxaqu ñoo xam ne ak seeguñ sax. Bu fekkee ne tey ji da nga jël lam gi, lam maa gi da nga koy def man ko tawile na mooy lam, boo ne lam ne àggu sax dara joo ci njëkk ña mooy arab yi. Lamma yalxaqu ñoo xam ne ak seeguñ bihim si ñoom, waxu moom Yàlla al aziz moo aji not ci nguuram gi, alxakim moo aji xereñ ci nguuram gi. Mu ne nag saalika loolu lépp nag jiital gi mu jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy ndawam, di jiitu yonent, di jiitu di njiital yonent yépp, di seen imam, di seen kilifa. Mu ne saalika loolu lépp nag fadlullahi ngëneelu Yàlla la, yutihi dana ko jox, dana ko joxe man sax ku ko soob. Wallaahu Yàlla sul fadli borom ngëneel axasibika aji màgg. Gis nga kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaafte gi njëkk feeñ ci moom ci ñoom arab yi mooy jàngutoon, mëntoon a bind, te arab yi am na ci ñoo xam ne mën nañoo liir, xamoon nañ dara kas néew. Waaye nag bu yonent bi juddoo seen biir, màggee seen biir, ñu ne jàngut, mënta bind, ba noppi nag sunu borom subhanahu wa taala wàcc ci moom alquran, wax gi ma wax ak ñoom te arab yi mënuñoo wax kàllaama gu nuroog kàllaama suñu borom, maanaam mënuñoo wax wax ju nuroog suñu borom, maanaam waxi alquran mënuñu ko jale benn yoon. Wax gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak ñoom ci kàllaame alquran, yéem gi leen di yéem ak jaaxal gi leen di jaaxal di daj seeni xol, di leen gëlëm loo. Allahu akbar. Loolu tax na ay yooyu muy jàng sunu borom subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal hikmata. Da ngay seet loolu rek, laabal gi muy laabal seen xol, rëy, kiñaan, bokkaale, jaamu leen lu dul sunu borom subhanahu wa taala, di woote jëme si leen lu dul Yàlla. Di leen xamal téereb sunu borom bi, att yi si nekk, di leen xamal sunna. Nga xam ne alquran dafay leetar boo xam ne ku am wopp ak wopp ju maa doon, rawatina woppi xol, moo tax mi wax sax nag nga xam ne rëy alquran si gën a gaaw, kiñaan alquran si gën a gaaw, soxoree nit dara alquran si gën a gaaw, nit ki na mu mel Yàlla mel ko neexu la alquran si gën a gaaw. Nga xam ne nit ki na mu mel jikkoo jikkoo goo xam ne lislaam rafetul si ab jullit mu jikkoo jikkoo yooyu, alquran moo gën a gaaw si dindi loolu. Del saxoo jàng alquran rek, waaw, del saxoo di jàng alquran rek. Booy saxoo di jàng alquran te di ko sellal, da ngay gis ne defar gim lay defar woyu sàkkim da daal di ñëw. Waaw, da ngay dem ba mujj gi da ngay laab si lépp lu dul Yàlla. Moo tax tabaraka wa taala alquran day téere boo xam ne moo gaaw si mu fóot. Waaye da ngay gis ne ba tey bu waxee ne wa in kaanu min qablu la fi daali mubin, laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, arab yi dañoo réeroon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gindi, moo leen gindi, moo leen nital, moo tax ñu xam fi ñu war a jaar, moo nital ñëpp. Waaye bu fekkee dafa wax ne wa aqrina minhum lama yalhaqu bihim googu, Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànge, dafa am benn saxaaba boo xam ne dafa laaj na ko wa aaxarina minhum lama yalxaqu googu ñan la suñu borom di wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax na ko ñooñu ak njaboot lañ goo xam ne ñi ngi ñëw te ñi ngi bàyyeekoo ci cosaanoo ci Salmaanul Faris, nga xam ne képp kuy ajam rek ci ñoom ci moom nga bàyyeekoo. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gént na ne Abubakar la ko wax, Seydina Abubakar la ko wax, na ko gént naa gàtt yu ñuul ma yor ndox di leen nandal, sa ginnaaw sax ma géntaat gàtt yu weex ma yor ndox di leen nandal. Da ngay xool foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mel, fa mu toll, la mu xam, teewul dafa oyoflu di wax ak taalibeem. Li moom li muy laaj ab taalibeem bi xam na ko, waaye da ngay gis rek la see xew su boobaa. Bi nga ko waxee Seydina Abubakar, Seydina Abubakar na ko gàtt yu ñuul yooyu mooy arab yi ñu topp la, gàtt yu weex yooyu mooy nit ñu ñuul ñu topp la. Mu ne ko Abubakar, ni nga ko firi nii noonu la ko Seydina Jibril firee. Allahu akbar. Nga xam ne kon gént de sax de safaano, boo géntee lu ñuul xam ne lu weex la, mbaa nga gént lu weex xam ne lu ñuul la. Ba tey da ngay gis ne gént dafay safaano. Boo géntee nekk ci mbégte, ci bànneex, xawal naqar la, waaye boo géntee nekk ci naqar ak tiis, xawal ne bànneex la. Boo géntee nag nekk ci ba tey ci sobeek lu mel ni kabinaag yi demee noonu yépp, bu nga xam ne wërsëg la. Waaye ku ñuy wax Cheikh Omar Foutiyou Tall, benn bis nit dafa ñëw ci moom na ko di ko laaj gént, mu ne ko gént moom wàllu piir moo ko mën a firi wala fenkat piir moo ko mën a firi. Allahu akbar, allahu akbar. Kon buñ dellusiwaat seet ci ay bu mujj bi, te mooy saalika fadlullahi yutihi man yasa wallahu sul fadl asim, sayyidina Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi jégg lu baax ci noddu googu ñuy dégg te taxawliguñ, dañoo nekk ci jeexantalu wax ji rek moo tax, waaye ñoo ngi koy tuub di ko tubal sunu borom subhanahu wa taala. Saalika fadlullahi yuti man yasa wallahu sul fadli asim. Yàlla moo yor ngëneel te ku ko neex mu jox la ko. Yàlla mooy def lu ko soob, lépp ci moom la bàyyi ko. Mooy ki nga xam ne mooy borom sañ-sañ bi, mooy ki nga xam ne mooy seet la ko neex ci jaam bi mu def ko na mu ko neexee. Kon jullit bu wér, jullit dëgg dëgg dëgg, mooy ki nga xam ne dafa war a nangu dogal sunu borom subhaanahu wa taala. Te mooy saalika fadlullahi yutihi man yasaa wallahu sul fadli asim. Kon ñoo ngi wàccax na ko foofu suñu kàddu, di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala doole ñu jéggal ak ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ñi nga xam ne dañoo fàtte jiitu ñu, yàlla na saa borom yërëm leen te jéggal leen seen bàkkaar. Ñi caabi fàtte ginnaaw, yàlla na saa borom tëj leen. Ñu nekk ci fitna ak i tiis ak i naqar, yàlla na saa borom saafara loolee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.